Mi ngi ñeel benn doomi réewu France bi wuyoo ci turu Pierre Robert. Pierre Robert benn homme d'affaires la, ab notable dëkk ca réewu France, am alal lool, yor ay enseignes yu baree bari ci réewu France, waaye fii ci Sénégal mu am fi itam ay biens immobiliers, ay dëkkuwaay yu baree bari. Muy nit koo xam ni itam la muy tukki Sénégal bari na lool. Moom Pierre Robert nit la koo xam ne nag la koy mandargaal mooy dafa am benn genre fantasme, maanaam dafay fantasmé wu, dafay am plaisir ci gis ay muskalaf di yakkataan ay tuut tànk, ay góor, di leen wàll jàngoro ji nga xamante ni mooy sida, di ko filmer, di ko envoyé. Moom daal ci loolu la jàpp ni ci lay mën a dabee la nga xamante ni mooy bànneexam. Enquête ba ña ngi ko tàmbalee réewu France. Mbir ma ñu fekk ci portable am ay vidéo yoo xam ne gis nañ ni Sénégal gii lañ ko tourné woon, ba tax réewum France envoyé ab délégation fii ci réewu Sénégal, ñu jël enquête bi jox ko waa DIC. DIC teg loxo lu toll ci 14 doomi aadama. Waaye ci 14 doomi aadama yooyu mu am ci ñoo xam ne nag ñooy cerveau bi, maanaam ñoom la ñu dippee les formateurs. Mu am ci ku ñuy woowee Birame Senghor, am 40 at, di ab ingénieur ca cadastre bu Kaffrine. Ku ñuy woowee Malick Sène Gueye, am 50 at, 50 ans, di tailleur dëkk Wakam. Ku ñuy woowee Amath Lo, am 21 ans, 21 at, moom amul ab xëy, ma nga dëkk Ngor. Ku ñuy woowee Babacar Diallo, moom it teg nañ ko loxo, am 43 at, di ab dawalkatu moto. Ñi nga xamante ni nag mooy ñi ma lim muy ñeent ñi, seen spécialité mooy di former ay xale yu góor ci wàllum sëy. Buñ ca noppee sëkk ak ñoom, wàll leen jàngoro ji nga xamante ni nii mooy sida, ba noppi filmer ko, envoyé ko ki nga xam ne mooy Pierre Robert bi nga xam ni ma nga réewum France, mu leen di yónnee xaalis di leen ko fay. Bu ñu xoolee ci bilan bi, selon information yu tukkee ca réew France, lu toll ci lim bu nëgëndiku, maanaam lim boo xam ni ci lañ jàppagum ni ay xale lañ yoo xam ne victime lañ, toll na ci 150, 150 xale yoo xamante ni jàpp nañ ni ay victime lañ, dañ leen violé, sëkk ak ñoom, filmer leen, wala leen jàngoro ji nga xamante nii moom la ñuy wooyee sida. Réseau bi nag naka la doon fonctionner? Mooy fii ci Sénégal, gannaaw ba ñu defee enquête yi, dañu gis ni d'abord cible la ñi représenté Pierre Robert fii ci Sénégal. Dafa am benn catégorie bu ñu ciblé, mooy ay mineurs, maanaam ay tout tànk yoo xam ne dañu am 3 at jàpp 15 at, di ay góor. Ñoom ñooñu la mooy seen cible. Bu ñu paree nag, ñan la ñuy def wala boog ci ñan la ñuy jublu ngir mën leen recruter? Fan la ñuy demee ngir mën a tibb? Fa ñuy tibbee mooy soit ay enfants de la rue, ñi nga xam ne xale yi nga xam ne ci mbedd mi la ñuy nekk, mën nañ leen wooy ay fàqmaan. Mën na nekk ay xale yoo xamante ni mën leen di wooy ay taalibe, nekk ci mbedd mi, xëy na journée bi yëpp ca mbedd ma la ñuy nekk, seeni cible lañ. Waaye yeneen xale yi ñuy ciblé mooy xale yi nga xam ni dañu jugee ci famille yi nga xamante ni dañu néew doole. Donc ñooñu mooy seen cible. Bu ñu paree, ñoom ñi nga xam ne ñoo les formateurs ici au Sénégal, ñooy tàggat xale yi. Wax naa ko, Birame Senghor ci la bokk, ña ñu jàpp ni ci mbir moomu la ñu bokk, am 40 at. Malick Sène Gueye ci la bokk, am 50 at. Amath Lo 21 at. Babacar Diallo am 43 at. Léegi nag beneen critère bi nag ci nit ñooñee mooy faaw ñu doon ay séropositif, maanaam faaw ñuy doxaaleeg jàngoro ji nga xam ne mooy sida. Beneen bi mooy bu ñu recruter xale yi ba pare, dañ leen di transformer comme ay objet sexuel, maanaam du ñu yem rek ci sàkku leen benn yoon, waaye dañuy woy ci di leen sàkku, di sëkk ak ñoom ci ndigalu ay instruction ki nga xam ne mooy Pierre Robert ba nga xamante ne nii ma nga France, comme ni ma ko jibalee sànq, di leen yónnee xaalis. Wax naa ni enquête bi France lañ ko tàmbalee. Ñaari bànqaas ñoo ko doon caytu, muy Office central de la répression de la traite des êtres humains ak beneen bànqaas bu ñu naan Office central de lutte contre les violences aux personnes. Ñaari bànqaas yooyu ci réewu France ñoo jokkoo woon def enquête boobu noonu ba teg loxo ki nga xamante ni mooy Pierre Robert ci weeru avril. Noonu la ñu constaté ki waa ji dafay tukki lu baree bari Sénégal. Bi ñu defee exploitation ci ay téléphone am, gis ni vidéo yu bari également fii ci Sénégal lañ ko tourné. Ci la France, ci benn coopération judiciaire lëkkaloog Sénégal, ñu envoyé fi benn délégation boo xam ni am na ñaari juge d'instruction yu jógee France, am na ñaari greffière yu bàyyi ko réew France, am na 10 officiers de police yoo xamante nii ca police judiciaire la ñuy yëngu. Ñu envoyé leen fii Sénégal, ñu lëkkaloog waa DIC. DIC moomu moo topp enquête bi ba teg loxo réseau boobu noonu. Arrestation yi nag, ka ca njëkk muy Malick Sène Gueye, am 50 at, moom tailleur la, ñi ngi ko teg loxo le 2 février 2026. Ñoo ngi ko jàppee Wakam, fa nga xamante nii fa la dëkk. Information bi njëkk bi ñu am ci moom mooy mi ngi doon bokk ak chambre benn waay bu naan Aliou Goudiaby, am lu toll ci 28 at, di ab agent d'accueil ci benn hôpital lay liggéeyee, bi nga xam ni moom Ki nga xam ni mooy Malick Sène Gueye, mi ngi ko présenté comme jarbaatam, parce que nee na yaayam moo ko dénk depuis plusieurs années. Ñu def ay perquisition, am ay mbir ya ñu fekk ca néegam ba ñu fekk Wakaam. Fekk nañ fa ay téléphone portable, benn Apple Watch, fekk nañ fa aussi ñaari robu jigéen, maanaam ñaari robu jigéen yooyu ki nga xamante nii mooy Malick Sène Gueye moo ko moom. Ki nga xam ne nag mooy Amath Lo, am 21 at, moom amulub xëy, maanaam c'est un chômeur sans emploi. Mais information bi njëkk attiré attention enquêteurs yi mooy Almadi lañ ko jàppee. Almadi lañ ko jàppee moom Amath Lo, am 21 at, ci appartement boo xam ne moom moo ko moom, ci koo xam ne amulub xëy, xëyul gontul. Fekk nañ beneen mbir tamit ci ba gannaaw ba ñu demee ca këram, teg nañ loxo juróom-ñaari xale yu góor yoo xam ne kenn ki mi ngi woy ci turu Abdou Lakram Gueye, am 28 at, 28 ans. Jàppale nañ kuñ naan Mamadou Badiane, am 21. Jàppale kuñ naan Jules Tavares, am 23, 23 ans. Jàppale kuñ naan Seydou Sangare, am 24 ans, 24. Jàppale kuñ naan Abdoulaye Sall Dieng, am 25, 25 ans. Jàppale kuñ naan Serigne Dame Mbow, am 24, 24 ans. Jàpp également kuñ naan Moussa Ba, am 33 ans, 33. Ñoom ñëpp nag, li tax ñu jàpp leen mooy dañ leen fekk ci anam goo xamante ne nii mënees nañ leen méngale ay ñoo xam ni borom ñaari tur lañ. La koy firndeel mooy fekk nañ ci ñoom yenn ci ay objets yoo xam ne dafa ñeel wàllum sëy, benn ay lubrifiant fekk nañ ko ci ñoom, ay préservatif, ay sextoy, yenn ci ay objets yoo xamante ni nii dañ koy utiliser, yenn boîte yoo xamante ni nii ay garab la yoo xam ne ñi nga xam ne dañu amee jàngoro jii di sida moom la ñuy jëfandikoo, ak carte de santé boo xam ni moom Amath Lo moo ko moom. Moo ne moom ci boppam carte bi moo ko moom, mooy suivre traitement yooyu. Maanaam mën nañ jàpp ni nit ki ab séropositif la, maanaam dafa amee jàngoro jii di sida. Ki nga xam ne mooy Birame Senghor nag, moom am 40 ans, 40 at, di ab ingénieur ca cadastre bu Kaffrine. Moom ñi ngi ko jàppee Tivaouane Peulh. Ñu ngi ko fekk ak ñaari étudiant moom tamit, ñi nga xam ni soit ay faram lañ wala ay corom. Kenn ki di Papis Danfa, am 28, keneen ki di Cheikh Amadou Tidiane Diallo, am 24, maanaam 24 ans. Biñ koy jàpp tamit fekk nañ ci moom yenn ci ay objet: ordinateur, téléphone portable, ordonnance boo xamante nii mi ngi dukkee ci, wala boog mi ngi tukkee ci Centre national de lutte contre le sida, barab bi nga xam ni mooy xeex lépp lu jëm ci wàllum sida. Am na fa benn carte boo xam ni moom Birame Senghor moo ko moom, ñaari bouteilles lubrifiant, juróomi crème de massage yoo xamante nii dafay ñeel wàllum la ñuy jëfandikoo lenn ci seen yaram, ak ay flacon de vasodilatateur yoo xamante ni nii dañ koy jëfandikoo, ak yeneen i produits yoo xamante ni nii dafay ñeel la nga xam ni cawarteeg la ñuy nemmeeku, la ñuy bëgg bokk ci seen yaram, ñu koy woowee ay MDMA. Donc loolu fekk nañ ko ci moom. Jàpp nañ aussi kuñ naan Babacar Diallo, am 43 at, mooy dawalkatu moto bi. Moom Kaolack lañ ko jàppee. Moom information bi ñu njëkk a am ci moom mooy formateur la, maanaam moom ku xarañ la ci récupérer ay xale yoo xam ne dañu am lu yées 10 at. Moom loolu mooy spécialité am ci biir gang bi. Beneen information mooy fekkoon nañ ko sax moment bi ñu koy jàpp muy piloté, maanaam di mettre en place fii ci Sénégal benn centre de formation au sexe, maanaam kër goo xamante nii dafay tàggat ay tout tànk, ay mineurs ci wàllum sëy, surtout nag mineurs yi ay góor lañ ci soxla pour seen mbirum góor jigéen yooyu ñuy def. Bi leen jàppee nag, déglu nañ leen. Déglu nañ ki nga xam ni mooy Amath Lo bi nga xam ni moo am 21 te am appartement ca Almadi, te xëyul gontul, amul liggéey, amul palta, amul place. Moom Amadou Lo nangu na ni jabaru Pierre Robert la. Amath Lo ab góor la. Amath Lo nee na jabaru Pierre Robert la, muy français ba ñu jàpp ca réew France. Enquête de law ba Sénégal. Amath Lo nee na jabaram la. Mi ngi ko xam en 2023 ci réseau social bi ñuy wooyee Facebook. Mu ne nañu xamante nag seen relation mi ngi dooree ci Pierre Robert dafa doon sàkku ci moom mu koy envoyé ay sextape, maanaam di filmer yenn ci ay cëram di ko envoyé. Seen relation noonu la tàmbalee, mu koy envoyé xaalis di ko neexal, ba waajuram bu góor moom Amath Lo gis ni doomam ji Amath Lo ci lii la nekk, ci la ko dàq kër ga nag, génnee ko. Bi mu ko dàqee nag, ci la entré en contact ak Pierre Robert. Pierre Robert dem jëlal ko benn chambre la ko njëkk a jëlal ca Kër Massar, mu luyee fa. Mu jugee foofu, mu jëlalaat ko beneen studio ca Yoff. Ba janvier 2024, Pierre Robert bi mu ñëwee fii Sénégal invité ko Saly. Bi mu ko invité Saly, nee na bis boobu la njëkk nag sekk ak góor, bis boobu la ko Pierre Robert njëkk a sàkku, bés boobu la nekk jabaram, nekk corom. Gannaaw loolu nag la ko Pierre Robert jëlal appartement ca Almadi, mooy fañ ko jàppee, di ko fayal chaque weer, waaye tamit di ko neexal, di ko jox argent de poche weer wu Yàlla sàkk 100 000 jàpp 150 000.
Waaye ba mu jugee ci loolu nag, Pierre Robert dafa franchir beneen étape nag. Yamatul ci di ko sàkk, waaye da koy booleeg ñeneen ñoo xamante ni nii dañ koy sàkku moom ki nga xamante ni nii mooy Amath Lo. Waaye du yem rek ca sàkku ga, daf ko joxaale benn caméra boo xamante ni buy sekk ak yeneen i góoram da koy filmer vidéo yooyu nag la koy envoyé. Waaye nag nee na lu tax loolu, dafa gis ni Pierre Robert mbégte gi muy gën a am mooy moom buy setaan ay muskalaf di sëkk wala ay muskalaf di sàkku ay tout tànk yoo xam ne ay mineur lañ. Nee na daal loolu lu mu xam la. Donte weddi na moom Amath Lo ci audition yi ne mbirum xale yu ndaw, ay góor yi nga xamante ni dañ leen di sàkku, nee na moom loolu musu ci impliqué wu. Li mu xam daal te avoué ko mooy da doon sëkk ak ñi nga xamante ni ay muskalaf, ay góor ni moom, mu doon seen jabar. Waaye enquêteurs yi muy waa Division des investigations criminelles intercepté nañ yenn ci ay discussions yoo xam ne jotoon na dox diggante Amath Lo ak Pierre Robert. Benn ci discussion yi dafa wane ni moom Amath Lo, ci benn waxtaan bu mu am ak Pierre Robert, mi ngi ko promettre ne ni fexe na ba mbaal benn xale boo xamante ni ab mineur la, ba nekk sax di ko tàggat ci li nga xamante ni mooy sëy ak ay muskalaf, ay góor yi tamit. Loolu benn la ci discussion yi ñu intercepté ñoom waa DIC. Leneen tamit li waa DIC jàpp ci Amath Lo, liy firndeel ni moom ci formateur la ñuy recruter ay xale, ay mineurs, ay garçons, di leen tëddee, di leen wàll jàngoro ji sida, di leen filmer, di ko envoyé Pierre Robert. Mooy jël nañ ci benn discussion muy sàkku ci Pierre Robert mu envoyé ko xaalis, parce que dafa amoon benn mineur boo xamante nii moom ki nga xam ne mooy Amath Lo dafa fexe ba jël xale bu góor boobu noonu, ab tout tànk, nekk ak moom, mu ne ko envoyé ma xaalis pour que ma mën koo jëndal ay fourniture scolaire ak yooyu noonu, pour ma mën a téye xale bi 2 fan pour mën di wëy di sëkk ak moom. Loolu aussi beneen preuve la yuy wane ni moom Amath Lo effectivement da doon sàkku ay tout tànk, da doon lëkkaloog Pierre Robert, da daan filmer aussi di ko envoyé ki nga xamante ni mooy Pierre Robert. Mais gannaaw loolu lépp nag, def nañ li nga xam ne mooy reconstitution des faits. Sànq ci samay kàddu wax naa ni moom Amath Lo nee na ba mu njëkkee xam góor ci ab góor muskalaf, moom ba mu njëkkee xam moroomu góoram, Pierre Robert la ko sëkkal, parce que dafa ñëwoon Sénégal, invité ko Mbour, ñu daje Saly. Def nañu reconstitution des faits, dem ca villa bi nga xamante ne nii foofu la Pierre Robert doon loger nit ña nga xamante nii daf leen di def loolu la mu bëgg. Ànd nañ ca dem fa. La ñu njëkk a xam ca mbir ya mooy Pierre Robert bu ñëwaan Sénégal ca Saly, villa ba muy jël dafa daan organiser ay soirée. Soirée yi nag, menu bi, maanaam la lay mandargaal soirée bi mooy sàkku ay xale yoo xamante ni ay xale yu góor lañ, yu tout tànk yoo xam ne ay mineur lañ. Soirée bi loolu lañ ko jagleel. Mais yamuñu ci loolu, fexe nañ ba am ay victimes, ay tout tànk yoo xamante nii am na ci kenn koo xam ne turam mi ngi tàmbalee W jeexee N, keneen turam mi ngi tàmbalee A santam tàmbalee D, keneen turam mi ngi tàmbalee M santam tàmbalee F. Ay xale, ay mineurs yoo xam ni wax nañ ni Pierre Robert daf leen abusé, maanaam daf leen sàkku, filmer leen ci li nga xamante ni nii mooy këram gi nga xam ni mi ngi nekk boobu foofu la nga xam ne mooy Mbuur. Donc lii lenn la ci li nga xamante ni nii mi ngi ci biir dossier bi. Am na ci yeneen yoo xam ne mi ngi ci dans le quotidien Libération pour nit ñi mën koo yër. Ñu leen di toppee li nga xam ne mooy association de malfaiteurs, mbootaayu defkatu ñaawteef, traite d'êtres humains en bande organisée, ñi nga xam ne jàpp nañ ni dañuy jaay sax ay doomi aadama te mu nekk benn réseau boo xamante ni ñuy lëkkaloo lañ. Transmission volontaire du VIH sida tamit ñi leen koy toppee, wallaate jàngoro ji nga xam ne mooy sida. Waaye aussi viol commis sur les mineurs, sàkku ay tout tànk yoo xamante ni fettaguñ ci xottu nen. Waaye leneen la leen di toppee mooy acte de pédophilie, maanaam sàkku ay xale yoo xamante ni nii xamaguñ dara. Waaye aussi beneen bi muy détention et usage de drogue. Gis nañ ni ñoom ci seen réseau boobu lee dañuy jëfandikoo sinébar lu baree bari. Soxna Ramatulaay, loolu la ñu mën a jukki ci la une du jour, ñu àndoon ceeg le quotidien Libération ci xalimawu Cheikh Mbacke Guissé.
Jërëjëf Boury, am na solo dëgg-dëgg. Li yëpp Sénégal la xewee.
Sénégal bii la xewee.
Waay Pape Samba, ñu wéyal waxtaan bi rek ak li nga xamante ni Boury jot na ko wax fii ak le quotidien Libération. Ñu gis ni ki nga xamante ni moom Pierre Robert, moom fléau national la indoon fii ci biir Sénégal.
Effectivement, te je pense que sax ni ko Boury expliqué, gars yi dinañ gën a xam gravité wu dossier bi et surtout li nga xamante ni mooy infraction yi ci nekk yëpp, parce que ce sont des infractions yoo xamante ni ñun fan yi mujj yi gis nañ li ñu wax bu bëri ci transmission volontaire du VIH bi boobu nga xamante ni y a une loi spécifique sax boo xamante ni moom moo ko criminalisé, c'est-à-dire que nekkatuñ sax ci mbirum code pénal ak yooyu. Benn loi boo xamante ni bu spécifique la du 9 avril 2010 Dans son article 36, moom moo koy criminaliser, di wax ne tout ce qui a trait à la transmission volontaire du VIH, loolu dañ koy criminaliser avec des peines yoo xamante ne day dem de 5 ans à 10 ans de prison. Te loolu lan moo tax nag ñu def ko des peines aussi lourdes? Mooy transmission volontaire du VIH bi, loolu c'est un problème de santé publique. Ñun wax nañ ko fan yii nii yëpp, c'est un problème de santé publique. Et loolu sax da nga naan: mais quelle est la motivation derrière nit ñi nga xamante ni ñoom loolu la ñu bëggoon def au Sénégal? Parce que keroog maa ngi koy wax, le taux de prévalence dafa nekk lu tuuti au Sénégal, 0,43 % defe naa ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo am sida, mu nekk un très bon taux par rapport à notre population. Mais nga gis ni fii il y a une volonté criminelle, c'est-à-dire que gën a lawal virus boobu au sein de la population, ba pare ñu koy jaarale nag ci ay actes yoo xamante ni dafa bëri. Cité nañ ci aussi acte pédophilie. Acte pédophilie boobu tamit, boo demee suñu code pénal, article 320 bis bi, moom mooy tere lépp li nga xamante ni day jëm ci acte pédophile, mooy tout acte wala caresse wala lenn loo xamante ni da ngay dem ci sàkku mineur boo xamante ni il a moins de 16 ans. Loolu suñu code pénal tamit daf koy tere. Ma jàpp ni sax corruption de mineur sax war na cee bokk, parce que dañoo jël ay mineurs yoo xamante ni dañuy asseoir ci ñoom benn autorité, di leen defloo ay xeetu ñaawteef yoo xamante ne loolu tamit suñu code pénal daf koy prévoir. Li ci gën a doy waar aussi encore mooy lépp li nga xamante ni day jëm ci production de vidéos pornographiques infantile, parce que loolu dañ ko cee tudd, maanaam ay xale yoo xamante ni dañ leen di sàkku pour jël ay vidéo yónnee ko ki nga xamante ni moom mooy Pierre Robert. Te loolu tamit, boo ñëwaatee juridiquement dans la loi du 8 novembre 2016, loolu tamit dañ ko ciy tere par rapport ak utiliser ay vidéo yoo xamante ne da ngay sàkku ay mineur di ko yónnee kenn koo xamante ne après daf ciy bànneexu. Mu lay won ne c'est un problème boo xamante ne caractère juridique yu bëri mu ngi ci, mais la réalité bi ci nit ñi war a waxtaanee mooy il y a l'angle du droit, mais il y a aussi l'angle de la société. C'est-à-dire que ñun on maanaam on découvre que franchement au Sénégal am na ay mbir yoo xamante ni yu salte, yu doy waar ñu ngi xew ci biir réew mi. Et après, il faut que les gens se posent la question: est-ce que ni da nekk loo xamante ne dafay mbetteel? Parce que fan yi yëpp ñu ngi wax kaaw homosexualité, di wax ci lépp li nga xamante ni moom mooy acte contre nature, mais il faut que nit ñi ñu xaw a ubbi seeni xel yi tuuti di xalaat, parce que ñu bëri da ngay wax sax ñu naan la: est-ce que lii mën na nekk? Parce que kii, est-ce que diw mën na nekk góor jigéen parce que am na jabar, am na doom? Nit mën na nekk góor jigéen, am jabar, am doom. Loolu ce sont des cas yoo xamante ni répété bëri na fi, et en général sax su dañ koy utiliser pour def couverture, maanaam pour nëbb seen réelle orientation sexuelle. Loolu gis nañ ko à l'extérieur, gis nañ ko fii au Sénégal, du loo xamante ni dafa nekk lu bees. Donc il faut que Sénégalais yi bàyyi ci xel bu baax. Ce n'est pas parce qu'une personne am na jabar, am na doom, ko du góor jigéen. Mën nga am jabar, am doom, nekk góor jigéen, te loolu day xew ci biir réew mi. Moo tax nag ñu war a appeler encore à la vigilance. Et man sama principal problème wala question mooy par rapport à nos services de renseignement, parce que on te dit que nit ki da doon organiser ay soirées privées. Et boo xoolee borom doole yépp, même sur le plan international, am na ñu bëri sax ñu naan Pierre Robert mooy ñun suñu Jeffrey Epstein, parce que le procédé, il est pareil: traite de mineurs, traite d'humains, utiliser ay mineurs di leen sàqu, di ci def ay vidéo pour maanaam moom dafa créé woon sax benn genre de centre de formation boo xamante ni pour xeetu ñaawteef yooyu la. Et quel est l'objectif? Indi benn dépravation des mineurs dans notre société. Te loolu day gën a pour gën ko lawal ci biir société bi la. Et man ma gëm ni loolu yépp orchestration benn lobby la, c'est-à-dire le lobby homosexuel, lobby ñi nga xamante ne ñu ngi nekk dans la prédation des mineurs. Et bu ñu xoolee à l'international puissance bi mu am, nit ñi war a teyewaat seen xel bu baax, xool li nga xamante ne mu ngi xew ci biir réew mi. Pourquoi je disais nos services de renseignement avec nos autorités? C'est-à-dire que ci période bi Pierre Robert di nekk Sénégal, moom il avait l'opportunité nekk biir Sénégal di organiser ay soirées privées yoo xamante ni dañ fa doon sàkku ay xale, di ci jël ay vidéo, di ko yónnee à l'étranger, sans pour autant que nit ñi am ci ay renseignements, nit ñi gis ni lii mu ngi xew ci biir réew mi, ba mën a ko fàggu, mën a arrêter yi nga xamante ne mooy xeetu ñaawteef yooyu noonu. Te loolu danger bi muy créer, xam nga ñu bëri ñu ngi naan mbirum xaalis la. Effectivement mbirum xaalis la, mais dafa am yeneen mbir yu ci law. Mbirum xaalis mu ngi ci, mais on expose notre société. Suñuy jeunes dañ leen di exposer. Te lii nii yëpp, il faut pas que ñu jël ko à la légère, parce que dafay amplifier wu. Maa ngi koy wax fii keroog, le phénomène des réseaux sociaux. Gis nga ñoom bu ñuy def yii nii yëpp pour détourner les mineurs ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne dañ koy def, ñi nga xamante ne ñooñu lañ jàppee les formateurs sexuels, dañ leen di jox doole ju mat sëkk, financer leen. Xam nga buri mu ngi koy wax ci biir intervention, dañ leen di jëlal logement, di leen yónnee xaalis, dañ leen di teg ci condition yu baax.
Pour que ñooñu noonu après ñu ñuy détourner, ñu ne ah, kii de comme am na ci xaalis bi, am na ci daraja bi, man tamit bu ma ci duggee dinaa ci mën a am lii. Léegi fléau boobu di law. Pendant ce temps, yaa ngi détourner ay mineurs, yaa ngi def transmission volontaire du VIH. Après ñu jël ay nit yoo xamante ne dañuy am dayo. Et man du ma ci sori torop, mais il faut que les gens fassent très attention ci ñaari dossiers yi nga xamante ne xew na ci réew mi par rapport ak yeneen ñi nga xamante ne arrêté nañ leen ci transmission volontaire du VIH bi bañ tudd ci ay célébrités, avec le dossier Pierre Robert, parce qu'il y a beaucoup d'éléments concordants yoo xamante ni day réunir ñaari dossiers yooyu. Et da ngay gis question bi ci nekk mooy: quel était l'objectif derrière les personnes yi nga xamante ne dañoo nekk des personnes de médias? May insister sur l'importance des médias, parce que lépp lu ñu bëgg a def ci trafic d'influence, ci médias yi lañ koy jaarale, ci réseaux sociaux yi, par le culte de la banalité, maanaam def loo xamante ni lépp lu jëm ci homosexualité wala yenn yi dafay mujj dem ba banal ci société bi, ba yenn yi boo koy dégg sax, ça ne pourra pas te choquer, ça ne pourra pas te heurter. Moo tax ma gëm ni lépp lu jëm ci homosexualité, keroog wax nañ ko ci plateau bi déjà, lépp lu jëm ci homosexualité, il faut que les autorités nag déjà ñu cohérent et logique avec seeni promesses par rapport à la criminalisation de l'homosexualité. Et puis ñun ñàkk ñun suñuy valeur, parce que lii c'est devenu une question nationale. Affaire homosexualité bi, c'est devenu une question nationale parce qu'on voit que mu ngi jël ay ampleur yu bëri. Il faut criminaliser ce fléau, ñu ne une criminalisation de l'homosexualité ba pare, démantèlement du réseau bi nga xamante ni gendarmerie ak police ñu ngi ko doon wax. Il ne faut protéger aucune personne dans ce pays bu nekk ci biir réseau bi. Loolu dañ ciy insister parce que dañoo tàmm saa yu ñu ci tuddee benn tur boo xamante ne xaw na am dayo rek, pour ne pas heurter wala choquer nit ñi, préserver émotion nit ñi, ñu ne nañ ko nëpp nëppal. Il faut rendre public toutes les personnes yi nga xamante ne ñu ngi ci, bu dee ay hommes politiques lañ, ñu nekk ci réseau yi wala ñu nekk fu ñu mun nit nekk, il faut que ñu rendre ko public, wax ni ñii ay góor jigéen lañ, ñëpp xam ko, ñëpp teg ci seen bët ne ñii ay góor jigéen lañ, dañoo bëgg yàq suñu société. Il faut que ñu choquer Sénégalais yi par rapport à ça, ñu xam ne il y a des gens qui sont dans ce pays, ñu am seen propre propagande, am seen propre agenda pour yàq société bi, parce que man ci man objectif bi loolu la: yàq société bi pour que mu xaw a méngoog avec les sociétés occidentales. Ñoom agenda bi ñu am foofu par rapport à l'agenda sioniste, l'agenda lobby des homosexuels, c'est ça le processus. Li ñu am fële, loolu ñu bëgg dugal ci sociétés africaines yi. Te pour mu bañ fi dugg nag, autorités yi ñoo ci war a taxawaay taxawaay bu mat sëkk, et que la population aussi se remette en question. Keroog maa ngi koy wax, réseaux sociaux yi, góor yi ci réseaux sociaux yi nañuy def yëfi góor, ñëpp xam ni lii yëfi góor la. Maa ngi gis gars yi ñu ngi koy challenge fan yi naan na Non, gars yi xam nga
Dëgëral. Am na kenn ku ma gis fan yi, gis naa ko mu dëgëral affaire.
Gars yi ñu ngi dëgëral.
Ñu ngi dëgëral instant, ñu ngi dëgëral.
Ah, naan góor day dëgër, c'est-à-dire que dafa war a dëgër këcc ba ñëpp xam nga. Loolu moo lay wan ne li ñu nekkee ñoo ko tey. Dafa war a dëgër këcc ba ñëpp xam ne lii lu dëgër la. Il faut que nit ñi jug ci la régulation de nos réseaux sociaux pour que ñu xam ne lii bokkul ak ñun suñu culture, bokkul ak les valeurs de notre société. Et là nag, ci man, autorités yi lañ ciy gën a xaar par rapport ak cette autorité, cette régulation pour protéger notre population.
Pape Samba, am na solo. Buri, ma delluwaat ci yow ak li nga xamante ne mooy dossier Pierre Robert bi. Man dama demande ak fait yi am Sénégal yëpp ba temps yi, tout le monde est choqué. Da ngay demandé wu sax ba xam Sénégal la nekk, naka la ñuy def ba ñu yegg si fii? Comment on a fait pour en arriver là? Ak tamit fan la ñuy faillir ak ñan ñoo faillir aussi?
Mais fi ñu failliree mooy bay bayal gi, parce que xam nga mbirum borom ñaari tur yi xëyul rek ne këtti na jonn. Ay nit dañu créer ay organisation di ko xeex, ay nit créer ay manifestation di ko fi xeex. Mën naa ci jël exemple wala bien les luttes yu mujj fii Sénégal, muy avec Ànd Sàmm Jikko Yi. Mais bi ñooñu di xeex loolu noonu, c'était pour alerter sur ce phénomène là, parce que problème bi muy njëkk a am, njeexital gi muy am, c'est sur le plan même de la société. Suñu nekkin ñun entre Sénégal, lii la njëkk a menacé. Qu'est-ce qu'ils ont vu? Ils ont été diabolisés par des politiciens, par des médias, par ay nit ñoo xamante ni ils ont des intérêts. Bu ma nee ni ay nit yu am des intérêts, mooy tout le monde savait que, ñëpp xam nañ ni amoon na des organisations yu nekk fii Sénégal, dañ leen doon doter ay moyens pour que ñuy soutenir góor jigéen ñi ci biir réew mi. Tout le monde le sait. Loolu xam nga, Pape Samba mi ngi wax wàllu service de renseignement, loolu ñëpp xam nañ ko, même état xam na ko. Y a des organisations ici au Sénégal, leur objectif mooy ñu leen di financer Ñoom ñooy jël xaalis di doter les homosexuels, di leen fekk fa la ñu nekk, di leen may. Tey ñi ngi wax ay saisie préservatif yi la yu ci bari, c'est des associations yoo xamante ni ñoom nee na ñooy aar nit ñi. Xam na la leen tuddee les personnes vulnérables. Dañuy ñëw rek ne ok, on combat maltraitance bi ñuy teg les personnes vulnérables. Nga ne ok, les personnes vulnérables, bon, ñi ñu jàpp souvent c'est des enfants, c'est des femmes, c'est des personnes vivant avec un handicap. Ok, ñooñu la ñuy jàppee les personnes vulnérables. Fekk xola loolu kiir laay la, kiir laay la rek. Mais ci biir personne vulnérable boobu dañ ciy dugalaale les homosexuels. Xam nañ leen, te loolu bu ko organisation yi xamee ba identifier leen bay dem di collaborer ak ñoom, c'est parce que yeneen service xam nañ ko. Maintenant fi ñu fayiree, damay ñëwaat, loolu benn pàcc la muy bay bayal gi ñu bàyyi ko muy wal muy law boog ci dëkk bi, ay nit di recruter ay jeunes. Parce que boo xoolee kenn ki, c'est en 2024 la ci dugg, 2024. Pourtant si on avait criminalisé, xam ne lii du question politique, question de société la, ñu jël ko au sérieux, traité ko à l'Assemblée nationale, ñu criminaliser ne pratique bi dañ koy aaye, pardon, propagande bi dañ koy aaye, les organisations yi nga xam ne dañuy jàppale naan ay les personnes vulnérables di tappale di ci dugal góor jigéen dañ leen koy aaye. Ki ci nar a dugg dina xam les conséquences ak la ko ciy fekk, dafay dissuader. Kon en 2024 du am benn jeune boo xamante nii bañ a dem liggéey moo koy tax muy dem dugg ci mbirum góor jigéen, parce que xam na ni bu ci duggee lii moo ko ci nar a fekk. Mais on a laissé faire propagande bi di war di law. Boo waxee ñu ne la da nga soxor, boo waxee ñu ne la da nga iñaan. Tey ñi doon xeex combat yooyu, lan la leen taxewul? Tey ku ci boo jëlee Ànd Sàmm Jikko Yi, Ababacar Mboup, man gis naa ku bokk APR, mais texte bi mu ko bindal jamono jooju, man sama wàllu bopp ñemewuma ci jaar ndax worma, ñemewuma ci jaar. Lu ñaaw la ko bindal, texte bu ñaaw. Te bonte kooku lii la doon xeex, conséquences yaa ngi nii, lii la doon xeex. Maintenant nag lan mooy nu ñu yegg si fii mooy bay bayal gi. Man je suis pas pour ñi jàpp ni jàpp gi ñu jàpp nii, en fait c'est une bonne chose, parce que xam nga lan moo tax jàpp yi am solo mooy c'est-à-dire que doon na am ñu koy ndëpp ndëppal, ñu jàpp nit parce que célébrité la, parce que gis nañ ko ci dossier bi ñu bi beneen dossier parallèle bi, ku ñu jàpp en 2019, ñu ne après déglu nañ ko, benn boy moo ko accusé nii daf ko sàkku wàllu ko jàngoro ji, jëlal ko appartement, jël ko en charge. Te boo xoolee Pape Samba daf ko wax, c'est les mêmes pratiques. Pierre Robert, on te dit que dafa jël benn xale bu am 21 at, jëlal ko appartement aux Almadies, di ko yor, di ko envoyer argent de poche. Nga déggaat fii une célébrité en 2019, benn jeune la jël, sàkku ko, wàllu ko jàngoro ji, jëlal ko appartement, ne ko naa lay, ne ko maa lay yor, dikk ko, respecté wul engagement, booy bi dem porter ko plainte. C'est les mêmes pratiques. Loolu pourquoi? Parce que légiférer wuñu. Nit bu jugee di ko xeex, Sénégal dem nañ ba tollu foo xam ne kii xeex mbon mooy gën a xat ci réew mi que ki nekk ci mbon. Ñi nekk di def mbon, boo leen laalee, am nañ ay communauté, dañ lay daggal saaga fu mu gën a ñaawee. C'est-à-dire que kiy défendre di xeex mbon mooy gën a sonn ci réew mi, parce qu'on a laissé faire, bàyyi gars yi dugal ko. Fan yi kenn ci borom ñaari tur yi, xam nga am ñaari célébrité ñu jàpp, amoon nañ far bu góor, ñoom far bu góor sax, waaye bu ma nee far dañuy yaakaar ñaari yi, mais ñaari góor ñooñu noonu amoon nañ benn far en commun, seen beneen moroomu góor boo xam ne mooy seen far. Ñoom mbaraan, ñoom dañ doon mbaraanante seen biir. Seen far boobu noonu démb laa gis ndekete ci série yi ñuy wax ni, xam nga fii gars yi dañu yàgg wax série yi, casting bi ñuy def, casting bi yan type de personne la ñuy jël, yan nit la ñuy jël bu ñuy def seen casting. Pourtant fii Sénégal y a des organisations yiy tàggat ñi ci théâtre, muy les ARCOTS. ARCOTS yi foo dem ci département yi am nañ fa, dañuy jàngal jeunes yi théâtre. Ñooñu c'est des professionnels. Mais les séries télévisées bu ñuy jël, au lieu que ñu dem ci ARCOTS yi ñu jox leen, jël leen, jël fa ay artistes yu am talent wala ñu jaar école des arts jàng théâtre, dañuy dem jël ab góor jigéen joué loo ko théâtre. Loolu c'est un message, parce que dans l'agenda des lobbies homosexuels, la propagande dafa am rôle bu am solo bi muy joué. L'homosexuel foog ñu jël ko présenter ko comme le modèle, comme ku ñuy kañ, comme référence. Loolu xam nga lan mooy njeexital bi lañ ciy jublu? Il faut banaliser le truc. Diw de siiw na, góor jigéen la, assumé na ko, nañ ko ko nangul. Loolu dafay am njeexital ci la jeune bi nga xamante nii moom dafay suivre loolu de loin, ne ah mais diw siiw na, Célébrité la, góor jigéen la, am na ay supporters, am na ñu koy layal, am na ñu ko naan on te soutient. Mais kon mbir mi, c'est devenu banal. C'est comme yenn scènes yi ñuy coow ci suñu série yi. Ay temps dafa doon choqué nit, mais tey da ngay dem nañ ba choqué tul. Léegi l'effet perception bi ñu bëggoon, ñoom am nañ ko ci psychologie sénégalais bi, mooy la daan choqué, dinaa fexe ba di ko alimenter à outrance, mu alimenter wu ci sa bopp, nga dem ba ñu ko considérer ko une chose banale. Lii la ñu bëgg, lii mooy seen agenda. Lii nag, li koy régler mooy il faut criminaliser, te criminalisation bi mu am plusieurs aspects. Criminalisation bi ci l'acte, mu am criminalisation sur la propagande homosexuelle, les symboles yiy symboliser l'homosexualité, ku koy promouvoir ñu jet bi daal sa kaw. Mu nekk ay daan yu baree bari yoo xam ne dafay xeex acte bi, xeex propagande bi, xeex ña koy def, xeex ñi leen di jàppale, ba ci ñuy jàppale, incitation même à l'homosexualité, parce que ki fekk ab góor jigéen nga koy jàppale, yow yaa ngi incité ci wàllum góor jigéen, yow dañ laa war a jàpp. Loi bi encadré loolu lépp, ñu teg ko nag, mu ànd ak yar nag. Bu ñu paree ci loolu ba xam ne ñag nañu réew mi ba pare, ñu dem nag ci leneen: ban génération la ñu bëgg, ban jeune la ñu bëgg, ban naka lañ leen bëgg a tàggatee. Levier yi ces lobby jaar pour influencer les jeunes par les séries télévisées, par les médias, yan nit la ñuy promouvoir ñu nekk au devant. Ñu fexe ba les mêmes canaux yi ñu jaar ñoom pour promouvoir mbon googu, suñu état fexe ba moom tamit am une mainmise sur ces canaux pour contrôler le contenu, pour que influence ñoom bu ñu bëgg bi ñu bëgg boog mu nekk benn inversion, mu am tendance bi ñu mën ko inverser. À la place que ñoom ñuy utiliser ces outils là pour yàq, ñun ñu ne nañu utiliser outils yooyu noonu pour defar, yar, tàggat, jàngat ndaw ñi ci li nga xamante ne nii mooy seeni baax-baax, muy valeur, ci wàllu éducation, ci wàllu formation, pour que ñu mën a préparer ban génération la ñu bëgg. Parce que avec ce phénomène, moom laay wax ne les arrestations dafa am solo, parce que sinon, supposons ñu ne jàpp amatul, jàppatuñ benn góor jigéen, mais dafay continuer di raw. Ñaata jeunes ñoo ciy dugg te kenn du leen xam? Ñaata ñoo ciy nekk di ci jariñu te kenn du leen xam? Muy law, ñuy wàll ay xale di leen influencer avec matériel bi ñuy jaay. Xoolal tey dans les séries télévisées, dans les télévisions, luxe la lay jaay, am ba ku ñu nekk yaa ngi daw pour am. Da ngay gis koo xam ne dafa yàkkamti wërsëgam. Sur les réseaux boo connecté, da ngay gis ñoo xam ni ñi ngi ci ay affaires yoo xam ne yàkkamti seen wërsëg kese la. Ki yàkkamti wërsëgam nag tam jaragalu ne pour attirer ko ci genre yi dafa yomb, dafa yomb trop. Donc il faut que ñu gën a durcir les choses. Man, pour man, kii bi, loi bi war a criminaliser yëf yi dafa war a gaaw, ñu encadrer ko nu mu gën a gaawee, pour que li nga xam ni xew na mu mën a am une réponse de la part de nos autorités compétentes. Y a une volonté, man boog dama gis ni y a une volonté, parce que gëm naa ni bu volonté politique amul woon ci affaire góor jigéen ñi, arrêté nañ ko ci yeneen i régime, coow li du yegg si fii. Am na ci yeneen régime yi mu doon demee non, Pierre Robert bi ñun duñ ko xam, dañ koy ndësal nëbb ko. Bu doon ci yeneen i régime, yenn célébrité yi ñuy tudd, non, bu yeggee au niveau de la brigade rek, saa yi am beneen loxo bu gudd bu jugee ci kaw de teg leen dossier bi ci suuf. Kon bu fekkee ni am na muy multiplier wu ñu koy gis jàpp yi, ça veut dire que y a une volonté xeex ko. Bu amul woon une volonté, xëy na peut-être duñ ci jàpp kenn et yenn yi du siiw. Leneen li nag mooy ñu légiférer rek, gën a yaatal xeex bi pour que mbon googi lee mu mën a mu bu mënut a jeex suñu réew itam, mais mu doon lu minime loo xamante nit ku koy def dana làqatu, kenn du ko yëg, du ko promouvoir, wala lu néew lay nekk ci dëkk bi loo xamante ni du am benn influence par rapport ak jeunes yi, par rapport ak ndaw wala askan wi ñu bëgg a tàggat.